Ci mbirum politique ak yooyu ak mbirum parrainage ak yooyu moom, xam naa dinaa ci am naa ci ay xalaat sax, waaye wax ci jotagul. Waaye nag dinaa wax ci côté bi nga xam ne côté diine la. Li tax ma di ci wax nag mooy dama toog ak ay kilifa diine, muy njabootu lislaam di, ndax kilifa diine yi moom koo ci jël la jël nga ñëpp. Boo ñëwee ci njegéen njegéen yi, ñëw nga ci waa Mbàkke. Boo ñëwee ci waa Mbàkke, ñëw nga ci waa Tiwaawoon. Boo ñëwee ci waa Tiwaawoon, ñëw nga ci waa Ñaasaan. Boo ñëwee ci waa Njaasaan, dem nga ci waa Ñaseen. Kon benn lañu. Ma gis nag loo xam ne daf ma xaw a naqari. Xam naa sax bëggoon naa beneen jataay bu gën a yaatu ñu waxtaane ko fa, waaye ndegam li ma wax léegi, lu nekk boo ko yekkee ci boolem nga koy defee. Defe naa ku am loola looy wax ci diine te toog ak jëmm yi, soo ko waxee, defe naa ne kilifa diine yëpp dinañ ko dégg. Mooy suñu état bi ñu yor, muy état du Sénégal, doxalin wu muy doxal ak kilifa diine yi, te ñun ñuy ay taalibe, mu naqari ñu lool. Rawatina nag sax singili gi moom dafa ëpp, dafa gën a féete Touba, doonte kilifa diine yëpp la. Léegi fii ma toog nii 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 rek, dama seetaan benn vidéo boo xam ne maa ngi koy wan léegi Serigne Mountakha Mbacké mu Cheikh Mouhamadul Mourtada, nga xam ne fii ma toog léegi fi la toogoon, war naa ko ba mu ko doon xool, muy Madiambal Diagne di wax ne moom dafa te wax jooju, maanaam wax yu yaatu la yoo xam ne président Macky Sall ci boppam da koy def, Moussa Fall mi jiite gendarmerie da koy def, Antoine Diome mi jiite police ak ministre de l'intérieur bi da koy def, ak ñi topp ci ñoom itam ak seeni waxkat yëpp dañ koy def. Mooy daanaka di doyadal kilifa diine yi ak di leen wàññi ak di leen dëkkal ci kër yuñ dëkkut, te loolu lépp nekk ay problème politique. Su ma ko waxee nag, loolu nekkul wax ju ma wax di ko sànni, waaye ay argument la àndal. Ndax Madiambal Diagne bu waxee ne sëñ Bass Abdou Khadir bi élection 2019 jàllee, ne ko waa Ousmane Sonko da jël na troisième, ñu ne waaw, mu ne ko bu mbooloom yokkee de, bu fi élection amaatee dina falu, te bu faloo façon gu diine bi mu yor, defe naa ne sax kii yor dana dugal vidéo bi ngeen déglu ko, façon gu diine bi mu yor muy diine yi salafiste ak diine bi Touba yor enragé wut Touba. Kon bu toogee catastrophe dana am, te Touba lay njëkk a massacré. Loolu nag nekk wax ju ñaaw, ndax li tax mu ñaaw mooy te nekk ay fen tamit lay jëkk a wax, ndax ñun xam nañ sëñ Bass Abdou Khadir bu baax, muy suñu sëriñ, di suñu dëkkandoo, waaye di suñu mbokk. Xam nañ ko, xam nañ tolluwaayam ci diine. Jàpp nañ ne diine jooy salafiste ak ju dul salafiste ak diine ju arrangé Touba ak ju arrangé wut Touba, bu ci Seex Bass doon wax dana ci wax ak keneen ku dul Madiambal, ndax Madiambal moom amut xam-xamu diine. Kon donc sëñ Bass moom mënut a wàccee boppam bay dem ci Madiambal di diisoog moom ci diine Touba ak luy arrangé diine Touba, ndax Madiambal lim jàng sax xamu ko, muy ay greffier ak mbirum justice la jàng, xamu ko, bañ dàq ko ci mu ñëw di liggéey ci lu mu xamut. Kon jaabar naa ne sëñ Bass moom du wàccee boppam bay dem ci Madiambal naan ko diine Touba ak diine Touba. Waaye loolu dafa am lu ci ñàng lu garaaw loo xam ne dafa mat a leeral, moo tax sax mënuma cee xaar dara, ndax man sax dama nekk ci faju wéraguma, te wax moom boo xasee ba tàmbali daanaka dootoo ko mën a dagg. Moo tax waaye xam nga bu fekkee da nga ne 2019 Sonko dafa bokk ci ay élection, ñu toog tuuti 2019 ñu teg ci ñaari at ñu ne Sonko dafa violé, day mel ne kon yaag sëñ Bass yéen a waxtaan pour ñu giñ Sonko viol, ndax moom lam doon wax lépp feeñal na ne moom kon tey viol yeeg Adji Sarr ak nangam nangam jëpp mooy daa am daa jël troisième ci élection yi, ñu bëgg koo freiné ba du am ba du jël paie. Kon day mel ne dafa waxtaan combine, te nag sëriñ ci boppam dafa buggut ci ay duggut ci combine, bokkut ci combine, te bu doon wax lu jëm ci diine wala lu jëm ci réew mi, Madiambal dum nawleem ba mu ciy wax ak moom. Ndax defe naa ne koo xam ne sëñ Tubaay sa maam, sëñ Abdou Khadir jur la, sëñ Tubaa jur ko, nga yor parolu yoonu murit, defe naa ne boo amee koy waxal ci réew mi, président Macky Sall mooy sam nawle booy waxal. Waaye Madiambal moom du dara ci dëkk bi lu dul yorub journalam bu xëyee di xas ay gor, te xas yëpp Touba la ko tàmbalee. Wax na fekk Alaaji Baara wax joo xam ne lam ko wax ñëpp dégg nañ ko ba mu dem Touba tuubi. Wax na fi Serigne Saliou lu tax mu dem tuubi, wax fi keneen ak keneen lu tax mu dem tuubi. Bi Sonko feeñee ba tiital ko la ragal bàyyi waa Touba di leen xas, waaye moom Sonko te dox digganteem ak xas Touba. Kon ñun Sonko bu doon menace, menace bi mu doon mooy fekk na ko mel na Madiambal daan xas sëñ Touba te xasatu ko, ndax Sonko yem na ci xas Sonko léegi bàyyi xas sëñ xas waa Touba ak njabootu sëñ Touba gi. Kon moom bu mu ko tuddee menace, moom mooy menace, ndax moom sëñ Saliou wooy sëriñam la waxoon, ndax ab taawam sëñ Saliou la ko tuddee. La ko defit mooy ta soxnaam daa tëdd ci hôpital ba di am doom mu të, mu déparé fii digg bëccëg dem ci sëñ Saliou ñaanloo ko, sëñ Saliou ñaanal ko mu dellu si ndaw sa am doom te kenn te jàmm am ca, mu tudde ko ko ne mooy sëriñam.
Génn na ca bu yàgg, ndax kenn xamul njabootuk sëñ Saaliw ak Madiambal. Kenn du gis mu jëm Touba, kenn du wax mu jëm fa, te buy fay wax du fa wax lu baax. Kon bu fekkee dafay politique, dem ba am ay problème politique am, na ko resté te assumé ko te bàyyi Touba moom ak sëñ Bass Abdou Khadir. Maa ko wax li mu wax ma laa. Sëñ Bass du nawleem, du xaritam, sëñ Bass du journaliste, defuti interview. Fenal koo xam ne nag wóor na la, wóoral Yàlla du dem ci télé bi naan la waxoo dëgg ak waxeewuma la ko nii ak waxooma léegi wax naa la ko, loolu dafa yomb. Ñoom bu ñuy fen dañuy fen fekk kilifa gu mag ñu ne wax naa ko ak sëñ diw, fekk sëñ diw moom da leen a wóor ne rek du dem di leen démentir donc moo tax ñu toog di naan moo ma ko wax, te fekk xam na ne waxu ko ko. La ca des it mooy loolu da caa yemul moom, ndax moom Moussa Fall la ko jiitu. Moussa Fall gis naa ko mu toog ci màggal gii ak sëñ Muntaxa. La njëkk a nekk ñàkk xorma ci sëñ Muntaxa mooy naan ko sëñ bi boo tëddee nga nelaw. Waaw, koo xam ne yow bu dul woon sëñ Touba mat la bàyyi ba maam lu ci yoon say nelaw ba ak xalifab sëñ Touba nooy waxeek moom naan ko tëddal nelaw, mel na da nga koo fekk ci ñàkk nelaw. Koo xam ne moom moo maanaam lam aar ak lam yilif ak lam man ak la ko lam tiim, yow tiimoo ko, xamoo ko, yow fa fanaanoo fu dul sa ronlal gii sax xamoo lu ciy xew, nga naan sëñ bi tëddal te nelaw. Maanaam yooyu ay wax la yoo xam ne xaw ma da koo rëcc, xaw ma, waaye loolu moom kenn du waxeek noonu sëñ Touba. Sëñ Touba booy waxeek moom da nga yar say teggin, da nga yar say kaddu. Kilifa yëpp loolu la, noonu la demee. Li ci des it mooy naan ko màggal gii dafa am ñu ko bëggoon a yàq, nga xam ne maanaam dañuy indi nangami escadron ngir ñu aar màggal gi. Màggal gi ba ko sëñ Touba di woote booba Sénégal amut bay am arme. Màggal gee mag gendarmerie, mag police, mag maami Moussa Fall, mag Moussa Fall, mag ma mag sama maam man ba ñuy màggal Touba armée fetal amut Sénégal, amut fetal, amut lu koy aar. Fa màggal jóge ak bañ ko dalee màggal ak tey, ku koy defar la ñuy wax. Murit yëpp nuñ defaree màggal la ñuy wax ak nuñ ko waajee, waaye nuñ yàqee màggal nit mosu koo xalaat ba di ko jëfee. Moom dafa waroon a wax ne rek damaa am président boo xam ne nit ñi bëggatuñ ko, jëm si na Touba, ñeenti escadron ko daan aar, léegi nag bu ma amoon fanweeri escadron sama xel du dal. Kon indi naa fi oto yu bari, ñu naan lu indi oto yi, mu bëgg ne màggal gi lay bañ ñu yàq ko, fekk déedéet, moom Macky Sall la doon bañ ñu yàqal ko. Léegi nag màggalu Touba bu dee dañ ko yemale mitin boo xam ne maanaam bu escadron yi ñëwul ñu yàq màggal gi, loolu ci seen xel la nekk, waaye nekkut ci xoli murid yi, nekkut ci lii bi. Bu dee itam dañoo jàpp ne xalifa sëñ Touba wala xalifa yii ay leader politique lañ yoo xam ne dañoo am ay opposants yu taxaw pour salteel leen, loolu ñoom la nekk ci seen bopp, mais nekkul ci bopp sénégalais yi. Sénégal gu bees googu ñuy wax, ñoom ci seen biir bopp yi lañ ko def, parce que fii ku nit kuy xalaata yàq màggal ak Touba amut. Màggal goo xam ne ba muy am yow amoo sa poste gendarmerie boobu amut, nga bëgg fee naw sa bopp ba yëkkati sa bopp ba naan maay aar màggal gi ba kenn du ko yàq. Yow yaa xamut luy yàqook defaru, waaye ba nga ko xalaatee yow nga yàqu woon. Waaw, man gis naa itam bu yàggut même Moussa Fall mi gis naa ko mu toog ak sëñ Mbaye Sy Mansour naan ko wax ju ñaaw ji. Kilifa diine goo xam ne demut ci Facebook bi, demut ci YouTube bi, demut ci télé yi, buñ ko fa waxoon lu ñaawit nga tuxal wax ja ba indil ko ko ba cib saalam naan ko wax ju ñaaw ji ñu lay wax, ka wax waxut ka jottalee wax. Ñii saaga sëriñ bi yaa gën a yeb sëriñ bi fop, yow mi ñëw naan ko ñu ngi lay wax lu bon, ndax am na ñeneen ñu koy wax lu baax te waxoo ko ko. Yooyu yëpp daf cee nekk. Kon nanu joxaat orma sunu kilifa diine yi. Nun nag ay murit lañ. Boo gisee lii ma def ci ma intéressé ma di ko tontu, ay murit lañ yoo xam ne sëñ Tuubaa lañ gëm ba noppi gëm Ousmane Sonko di ànd ak moom. Du ñuy xar, du ñuy béy, ràññetle nañ. Ousmane Sonko dañ koo gëm di ànd ak moom, gëm ne day yor projet buy defar Sénégal, waaye mu fekk ñoo suñum sëñ Touba ñu gëm ko. Sëñ Bass Abdou Khadir moo la gën a xam ne man bëgg naa Ousmane Sonko ba mu jeex, waaye xam na ne man ab taalibe laa, ràññetle wu ko. Kon Madiambal Diagne mënut a jóge fële naan ko ñi gëm sëñ Touba, ñi gëm Sonko nii lañ mel. Ñi gëm Sonko njabootuk sëñ Touba ci ëpp, ndax Touba la Sonko nam ko gañee, gañewu ko Casamance gëm dëkk. Kon moo la Ousmane Sonko, Macky Sall, sëñ Muntaxa ak sëñ Bass Abdou Khadir ak sëñ Abdou Samatum, sëñ Sohaybu, ñoom ña nga xam ne ñoo yilif Touba, ñoo la gën a xam ne ñi gëm Ousmane Sonko ay taalibe murit lañ. Barki démb nii lañ def sama kër najaay Abdou Ñaan gee, ay problème mu ndox muñ dagg ak te woo buñ daggut, ñooñu kooka sama najaaya mook sama yaaya bokk lépp. Ñu naan ay salafiste yi daggi raako. Léegi picc mu naaw sax ñu ne léegi picc mi dafa bëgg a nekk menace ci murit yi, dafa nekk menace ci sëriñ si. Gis nga barki démb gis naa fii président Macky Sall toogoo nag sëriñu Laayeen ma naan ko saaga yi ci internet bi. Te li ma jaaxal, ñi dàq saaga sëriñ Macky Sall leen fat. Barki démb fii sëñ Moustapha Sy bi ko fi Amy Ndiaye ñii bi di wax lam koy wax wax ju ñaaw ja, député APR yëpp a taxaw di ko tàccu. Te ba tey tuubun ko. Te sëñ Moustapha Sy sëñ Cheikh Tidiane ko jur, Cheikh Tidiane sëñ Babacar Sy ko jur, sëñ Babacar El Hadji Malick ko jur.
Buñ doon ne woon luy lekk kilifa diine bu gisee sëñ Baab sëñ Moustapha nga te bañ ko waxee wax ju ñaaw ja, Macky Sall faju ko, fajluwu ko, da koo neex. Démb gis naa Adamo di enregistré vidéo di wax sëñ Moustapha lu ko neex te doo ko dégg. Gis naa barki démb keneen ki sant Jaxate, moom itam des naa ko mu defi audio ci sëñ bi. Ah, Tange Tandian lan la waxut doomi sëñ Abdou Aziz Dabakh ji, sëñ Habib. Barki démb wax ju bon ba dem ba xam ne wax ji bon na, mu ñëw di ko tuubaat. Ba tey dégguma ku wax ne ko ku jóge ci APR ne ko li nga wax ñaaw na. Kon day mel ne ñoom ki bokk ci ñoom tey xas sëriñ si àndut ak ñoom neex na leen, waaye ki àndut ak ñoom te gisuma man ku nekk ci opposition bi ko am fitu defu vidéo di wax ci sëriñ lu mu ko war a wax. Te man Macky Sall mbooleem ñi koy saagaaka bind ci Facebook bi jàpp na leen. Lu tax du jàpp ñuy saaga sëriñ si wala mu wane leen ne ñii lañ? Li am te am mooy ñoom dañoo am problème. Loolu nag sëriñ si laa koy wax, mooy président Macky Sall dafa am problème, dafa politique politique ba kenn gëmatu ko. Ñoom ñoo yor ay suuf, ñii dañoo leen a tudd ci fond force Covid 19 1000 milliards yi, ñee dem tuur pétrole ba naan ko, dem ba yëg ne nag nguur gaa ngi jeex, coow li dana takk, ñu ne sëriñ si kaay leen, menace bi ñoo ko bokk. Sëriñ si këpp ñu keesug jàmbur, tëdduñu ci suufu jàmbur, forcé wuñ nit ñi, laajuñu leen luñ amut. Man barki démb bi ma demee ci sëñ Muntaxa di siyaare, kama jiitu man 70 millions la jox sëñ Muntaxa. Te man yitte jama sëñ Muntaxa jox sax li ma jaaxal mooy jox ko kooku. Maanaam yitte jama sëñ bi jox man di waxtaan ak man ak a tàpp ak a waxtaan, jëfu ko kooku ko jox 70 millions. Te 70 millions yi kak ko jox, boo ne woon sëñ bi kii nu mu tudd xamu ko, boo ko ne woon nu mu sant xamu ko, boo ko ne woon fu mu jóge xamu ko, boo ko ne woon fu muy ñibbi xamu ko. Waa ji li mu fa bàyyi boo ko ne woon fii lañ koy dugal it xamu ci dara. Da koo joxe te yàlla tax, sëñ bi nangu ko te yàlla tax. Sëriñ si liñ yor loolu lan yore ñoom. Yoruñu alali jàmbur, tëpp këpp ñuy kees, nekkuñu ci menace. Ñun buñ gisee sëriñ dañuy ngëpp suñ loxo addiya jox ko ko, sumi suñ mbaxana toog fi suuf. Loolu lañ seq ak Touba, loolu lañ seq ak Tiwaawan, loolu lañ seq ak Ñaseen ga, loolu lañ seq ak fépp. Dégg nga? La cay firnde mooy jumaay Tiwaawan jaa ngi nii ñu koy tabax. Barki démb ba sëriñ bi laajee lam laaj ak lañ ko jox, defe naa ne dafa romb. Yoonu murit nit ñaa ngi gën a bari, nit ñaa ngi gën a gëm. Procès yi fi sëñ Saaliw daa def, sëñ Muntaxa ngi def yu ko gën a kawe te mi ngi yegg. Murit yaa ngi gën a bari, ñi ngi gën a gëm sëñ Touba. Amuñu problème ñun. Bàyyi leen nan menace beeg bu nangam amee catastrophe am. Ba pare boo ñëwee daan ne sëñ Bass Abdou Khadir su menace amee, su kii toogee Touba lay njëkk a attaqué. Mel ne Touba moom dafa nekkul ci diine. Touba bu ñu doon àtte république islamique tey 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 lan lay wàññi Touba? Ñun ci diine lañ nekk. Jumaa ji gën a seer ci àdduna ñun dañ koy tabax. L'islam lañ nekke. Boo demee weeru koor ñun ci l'islam lañ nekk. Luñ jotee kuy l'islamiste nag l'islamiste ku mën a ànd ak président boo xam ne wóor na ne la kii mokkalut faateetul kitaab, mënta julli ci yonant bi, nga ne sëñ bi àndal ak moom. Candidat yi ki ci dàq alxuraan, ay jabaram ànd dëppoog diine, mu jàngal doomam yépp ñu mokkal alxuraan, nga ne ko kii xeex ko te ànd ak ki mokkalut faatiya. Yow da ngaa jàpp ne Touba seen sees bi du seesub diine. Ma jambal seesub diine lan yor ñoon, yoruñu ay affaires yi ngeen yor de. Sëñ Muntaxa fi mu diju diine ko fa teg, du ay pexe. Yow mi jógee cilmaxa nag ñëw fi yorub saak di coowa coowa coow ba yàgg sëñ bi bokku leen problème ba kay woo di wax ak moom ci benn problème. Dégg nga, sooy wax say Adji Sarr ak Sonko nangam nangam ak say lëjal ak say lijjanti yem ci. Sëñ Bass du sa moroom, sëñ Muntaxa du sa moroom, ñoom lobby wuñ, politique wuñ, dugguñ ci yooyu. Dégg nga, dañoo yoru njaboot. Man sëñ Bass Abdou Khadir ma waxal boppam man. Barki démb bi ma toogee ak moom, sama soxnaa ngi toog, ñëpp toog, mu ne ma musumaa wax nit ne ko jàppaleel diw, musumaa wax nit ne ko bàyyil diw ci wàllu politique. Ndax yéen li ngeen di def nii la ma ko waxee, mbirum àdduna la, doxee leen ca la leen ca neex, waaye na tegu ci dëgg. Billaahi moo ma ko wax. Ñëpp a ngi toog, sama ndajaay Seex Loo ngi toog, sama ndajaay mun Mbàkke ngi toog. Waaye mu ne sëñ Tuubaa jiñ séq nag loola ca la ñuy wax ak yéen, waaye mbirum àdduna ak politique musumaa wax nit ne ko bàyyil diw wala jàppal diw. Dégg nga, kon kooka sëñ Bass foofu la nekk, nekkut ci yii ma jambal di wax. Dégg nga, sëñ Bass bu république bi daanu woon du tee bu xëyee doon kim doon, ndax moom lim doon république defu ko ko. Politiqueul ba am ko, coowut ba am ko, sanguwuti saafara ba am ko, wirdut ba am ko. Sëñ Tuubaa ko liggéey, yàlla di ko fay ci moom. Te nii sëñ Bass nekke way juram nekkewu ko woon, ndax li ko topp ci xéewal mën na maa waat ne toppul woon sëñ bi. Li nekk ci moom mën na maa waat ne saa sëñ Bass doomam a koy ëpp lim yor, doomi sëñ Bass, sëtub sëñ Bass a ko koy ëppale waat. Noonu la yàllay fayee sëñ Tuubaa. Fayuk sëñ Tuubaa gii nag bokkut ak mbirum Macky Sall mii. Yéen da ngeen a falu 2012 war sénégalais yi fuu yi lu ne ngeen dugg ca mbir mi bëgg a jeex, ngeen ne sëriñ si léegi dañoo am problème, añ associé xeex. Sëriñ si xeexuñu Sonko, faruluñ Sonko.
Ku fi falu sëriñ si seeni lobby la fal, ku fi folli ko du lobi sëriñ see la folli. Li ngeen wax bu ngeen loolu li ngeen bëgg a dugal ci noppi nit ñi mooy da ngeen a tëj junniy nit, dégg nga ma, rey ay nit yoo xam leeragut, enquête guñ ko. Bu ngeen bëggee ne dañ caa waxtaanoon ak sëriñ si laata ñu koy def, loolu day mel ne da ngeen a bëggal taqal sëriñ si, te ñi ngeen rey ñi ci ëppi taalibe sëriñ si lañ, ñi ngeen tëj ay taalibe sëriñ si lañ. Cheikh Omar Bamba Diop a ngi nee sëñ Touba lay wër di waxtaane, mokkal alxuraan, gëm borom daaru, dareeti borom daarooy daw ci moom, ma nga nee ca kaso ba ngeen tëj. Sëñ Assane Mbacke mi ngi nii, doomi sëñ Falloo ko jur, mi ngi nii ci kaso bi la génne barki démb, dégg nga. Doomi sëriñ Afiya Mbacke ngi fii ci kaso bi, dégg nga ma. Kon loolu damaa bëgg ngeen mu leer nit ñi, ndax bu fekkee dafa am waay wax yu jóg te wax ji man ma man koo tontu, ndax ñañ ko waxal samay kilifa lañ, samay mbokk lañ, sama lépp lañ. May wax ak ñoom ni Madiambal di waxee ak ñoom, buñ leen fenalee man xam naa ne lii du dëgg. Te sëñ Bas moom du toog fenn naan Madiambal wax na dëgg ak waxut dëgg, ndax moom jikkoy sang la yor, day sangee. Waaye noonu ñii taalibe yi nag te xam waxi sëñ bi, xam nañ ne lii Madiambal wax du dëgg. Madiambal Diagne defalub murit te defub taalibe, tey dem Touba di joxe addiya te yem ci sag taalibe. Sëñ bi, sëriñ bi xaritoo wut, lobi wut, diilut, amut benn problème, amut problème mu suuf, amut lu ñuy fuqarte, amut lu ñuy nangu, amut lu ñuy audité. Dégg nga ma, yéen a ko am, yenu leen ko. 2024 gi ñëw, bu ngeen wàccee ngeen rendre compte li ngeen fi nekke woon. Sëñ Bass moom du rendre compte fii, du rendre compte fee. Wasalaam. Waaw, loolu daal laa bëggoon mu leer ci bopp ñëpp. Fii laa ko déggee léegi, fii laa koy tontoo, ndax affaire pas-pas la. Ndax bu fekkee dañoo wax ne ña ànd ak Sonko dañoo am yéene daaneel Touba, te ma bokk ca, Cheikh Thioro Mbacke bokk ca, sëñ Abdou Mbacke Baye Cheikh Khady bokk ca, sëñ Fallou, sëñ Basirou bokk ca, sëñ Fallou Mbacke mu Kawlax, sëñ Xaadim Jinne, dégg nga ma, ak ñeneen ñu dul jeex te njabootu sëñ Touba. Su élection yaa ñu tijji urne yi, waa Touba duy carte Sonko ba mu fees del, ba noppi ñu ne lii day daaneel sëñ Touba, day mel ne kon noo xamul li ñuy def. Madiambal Diagne, arrêteel te nga yaru, te sa problème nga dem régler ji ko. Voilà, bu dee da ngaa am alal lew na, jërul tiit, jërul yow. Bu fekkee li nga nekk dëgg la te jub, bu salafiste ñëwee, bu wahabiste ñëwee, bu murit yéegee, sa yoon nekku ci, toogal te liggéey. Bu dee da ngaa nekk ci lu jubut nag, saa bu ku jub ñëwee jubbanti la. Wasalaamaaleykum.